Yàlla bu seen yaakaar tas. Moom ma waxoon ne nañ leen dalal, jox leen kàddu gi te déglu leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa bu tedd gi, di sunu waajur, di sunu maam, di sunu sëriñ, sëñ di xalif général Tijaan, sëñ Mansour, sëñ Babacar Sy Mansour. Di sant njaboot gi nga xamante ne ñoom ñëpp fekk ji teew ci gi nga xamante ne moom la ñu dalalee fii. Ci di leen ci sant bu baax a baax, di ci am mbégte, kontaan gu rëy a rëy. Di jiital ci kàddu gi rek moom mii, moom ne bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom, teg nañu ko ci nuyoo njaboot gi yëpp, te jaar nañ ci moom tamit nuyu taalibe bi yëpp ak fépp fu ñu mën di nekk, ñu teew ak ñu seetaane feneen. Di njëkkee kàddu gi kàddu njaal, ndax am na xew-xew tiis bu fi amoon te jotuma woon mën na ñëw. Gi naqar bi te fi ñu nekkoon tamit liñ fa amoon weesu réew mi, ñaan nañ ko fa, ndax warloo nañu ko ak bépp jullit, waaye warloo nañu ko tamit ak njaboot gi. Ndax fi ma nekkoon, maa ngi koy maa leen koy wax sànq, Papa Cheikh Tidiane ma ne ñëw na fa fekk ma fa, te talal sama loxo mu ñaanal ma, te ma xoolee ko nag mel ni dafa doxee tànk ñëw ci njaboot Seydi El Hadji Malick Sy. Ma di leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen masaw tamit, ndax ñàkk kenn ci njaboot dafa metti, waaye nag noonu la Yàlla bindee àdduna, te xam naa ne yéen ma ko gën a xam, ndax loolu ngeen ñuy jàngal, loolu ngeen yare njaboot gi yëpp. Tànk yi nag mënta woon ñàkk, ndax gannaaw bi Yàlla dogalee lu mu dogal, natoo ma njiitum réew, li ma njëkk a mébét gannaaw bi ma demee ba def sama prestation de serment mooy dem seeti kilifa diine yi ci réew mi, dem ci tànku taalibe, dem ci tànku doom, dem ci tànku sët, dem tamit ci tànku président de la République, talal sama loxo ci ñoom, sàkku ñu ñaanal ma, ndax yéen gi daa mënta oyof, waaye Yàlla def mu attan ko, te yaakaar gi nga xamante ne Sénégalais yi teg nañ ko ci sama wagg, mu doon loo xamante ne du mës a tas. Ma yaakaar leen ci lool, ndax xam naa ne réew mi lu ko dëgëral ñaan yiñ ciy ñaan la. Maa ngi ko doon wax keroog ci bi ma jullee bëccëg di fi jàng, mu doon ay di wasifa wala ñuy xadara wala ñuy jàng xasida wala ñuy julli rek, am yéene ñaanal réew mi, ndax jaaxal nañ ci li ñu gis wala boog na boog bëgg nañ yaakaar gën fay jóge, gën fay law te mu jur jàmm. Loolu nag ngeen yëg ko ngeen bañ ko yëg, li ñu leen di sante la, te yàgg nañ leen ko sante, fekk na sax tooguguñ fi, ndax xam nañ seen taxawaay ci réew mi. Fii nag ñëw fii di kër goo xamante ne dañ ci bokk, ndax boo ñëwee ci kër ñu dalal la fa, ne la sa fii sa kër goro la, ndax sa waajuru jabar fii lañ ko yare, te xëy na yar boobu ngeen def ci moom nga xam ko bu baax a baax, mu def ko ci njabootam, moo tax mu gis kooku ba dem ñaani ji ko. Kon fii dem fi bokk ñaari yoon. Li ci tegu mooy ku ñëw Tiwaawan, ñëw nga ci bërëb boo xamante ne lu mu tuuti tuuti ay at ay yooni yoon ci at wi mbooloo bu mag a mag a mag dina fi daje, mu doon ci gàmmu wala mu doon ci ziar général wala mu doon sax yeneen daayira yoo xamante ne am nañu mbooloo lool jóg ñëw ziar si. Sénégal yi nag fi ñuy daje, suñu responsabilité la en tant que état ci.
Ci man rawatina en tant que président de la République, amel nañu leen kaaraange, amel nañu leen ñu fi ñu dem ñu mën faa ziar ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, fekk fa tamit condition yi nga xamante ne ñi leen dalal di leen dalal ci jàmm ak ci tawféex ba keroog ñu fiy jóge delluwaat ci seen njaboot ci tawféex. Ba tax na tey rek lañ amoon réunion ak ñu yore kaaraange gi ci réew mi. Bokk na ci liñ fa waxee waxtaane ci tomb ya ziar général bii nga xamante ne egsi na ba pare. Ñu ne leen donte CRD yeeg yu demee noonu weesu na, waaye loolu yëpp pour waajal bés bi la. Ma doon wax ministre de l'Intérieur mii toog, général Jean Baptiste Tine, ne lépp loo xam ne mën nañ ko, nañu def lu raw lu ñu mën pour que ñi nga xamante ne ñooy dem ci ziar général bi ñi fay fekk ji, condition kaaraange yëpp ñu matal ko, te matal leneen lépp loo xamante ne taalibe yi fay daje dañ ko fa soxla. Kon ma ko koy feddliwaat rek ci kanamam ak seen kanam. Lu ma ñor la, lu ñor état du Sénégal la, lu ñor président de la République ak gouvernement bi nga xamante ne am na ñi ci àndal tey, te gis ngeen leen présenté nañu sànq, ñu bari ci ñoom bokk ci seen njaboot. Noonu nag lañ ko fas yéene taxaw ci këru diine yëpp, ndax fonk gi ñu leen fonk, ndax xam lan mooy seen taxawaay ci li téye réew mi. Fii tamit sumb nañu fi liggéey bu am solo, muy jumaa ji. Taalibe yi, macha Allah, góorgóorlu nañ ci, def ci seen kéemtalaay kattan, xaaruñ ci kenn, ndax dañ ko def seen diggante ak seen borom, def ko seen diggante ak seen kër, ndax mag yu baax ñi fi jaar, li tax kër yi taxaw ba léegi, dañ fi bàyyee doom yu baax ñu taxaw ci seen tànk yi, wéyal liggéey bi. Loolu nag ci li ngeen taxaw, gouvernement Sénégal ak état bi dinañ ci taxaw seen wet, jàppale leen ci bu baax a baax a baax, ba yéene gi ñu man bu ngeen ko matalee mu kawe seen njort. Ma di leen wax rek engagement wu gouvernement bi nga xamante ne ci sama njiit la nekk ak njiitu premier ministre, bépp taxawaay bi ci war dinañ ko taxaw incha Allah pour matali loolu, ndax suñu cër la. Yàgg nañoo defaan ci suñu programme ne diggante nguur gi ak diggante këru diine yi wala diine gi ci de façon générale, nguur gi da ci war taxaw taxawaay bu leer boo xamante ne daf ko assumer, ndax ci ñun laïcité tekkiwul ne nguur dafa war a génne loxoom ci diine, déedéet. Dafa tekki ne ku ne mën nga tànn diine boo xamante ne ci nga gis sa bopp, mën nga fa jaamoo Yàlla. État taxaw la taxawaay gi war pour nga mën ko matal noo ko bëgg ak noo ko waroo ak sa diggante ak sa borom. Kon taxawaay boobu suñu diggante ak jullit yi, suñu diggante ak catholique yi, suñu diggante ak ñi nga xam te am nañ beneen gëm-gëm, taxawaay farata la, te incha Allah rek nañ ko matal, rawatina nag ci bërëb bi kuréel mag yi nga xamante ne mbooloo bu bare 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 ak fu ñu ci mën a nekk Sénégal ñoo fay daje. Kon lii rek mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko fi jubal ci kàddu. Waaye ku wax tamit fi mbooloo di daje, wax tamit forcément soxla yu gën a taxaw ci wàllu ndox, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu dem ak dikk. Mu mel ni kon cité religieuse yi, au delà tabax yi nga xamante ne tabax nañ ko ci dalwaayu gan yi, modernisation cité religieuse tamit mooy jéego bi nga xamante ne gouvernement bi mën na ko ci def, ndax ku ñëw rek am na fooy jële, am nga tamit foo mébét ne war nga faa mën a jëlee li nga jël yóbbu ko feneen, te bu boo koy joxee ci yeneen loxo ëllëg, ñooñu tamit mën a teg yeneen jéego, ndax loolu mooy indi avancement. Kon maa ngi leen di sant, di leen santaat ci seen teertu bi, wax leen ne am naa ci mbégte bu rëy rëy rëy, di sàkku ñaan ni ma ko waxee, waaye tamit di ñaanal suñu kilifa gi, suñu maam, suñu waajur, Yàlla may ko wér-gu-yaram bu sax dëkk te may ko gudd fan, ba li nga xamante ne taxawu na ko njaboot gi mu mën ko wéyal te matal yéene gi ci dëkk bi ak ci taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ay anam.